Doomaraam la. Lu mu la wax suba ba ngoon day duul, duulkat la. Moo tooñ Bijou Ngoné. Génnal ci coow lii parce que xam nga lu tax Bijou Ngoné du kuy bàyyi ba pare. Bul fàtte ne yaa ngi nee nga ma yaa ngi ci suuf si te Bijou Ngoné magam mooy procureur général bi. Génnal ci coow lii, sama nit nga nag, moo tax ma lay woo di la waxal.
Bonsoir chers amis internautes, yéen mi safoo duñu bàyyi xel fii si suñu People TV, suñu people.net. Métti la ñuy am ak contentement saa su nekk di jàkkaarloo ak yéen comme ni ñu koy defee. Tey nag ñu seetaat encore sëñ Bada borom Kéemaan. Nee naa leen moom ay waxtaanam dafay neex, waaye tamit bokku na tamit si ñoo xamante ne ni àdduna bi dañ koy gën a bàyyi xel, ndax moom nee naa leen saa su génnee rek lépp lu muy wax rek si showbiz bi da ciy ànd ak ay preuve yu leer naññ. Tey nag ñu ñëw seet si waat ko, fas yéene waxtaanee lépp rek loo xamante ne ni daanaka xewoon na fi rek ci wàllum showbiz bi. Sëñ Bada, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, waaleykum salaam, ñu ngi leen di fay, di leen nuyu nuyu bu riis. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa sunu people, maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu waa Sénégal, waa diaspora bi, mbokk internet ñëpp, comme ni ma koy sax di ko waxee saa su ne rek. Te di wax ahlan wa sahlan, di leen dalal bu baax, ndax tey moom yéen ma fekk si.
Dëgg la kañ, tey moom tey ñoo la fekk ci. Sëñ Bada, ñu gis ni Thiat Seck génnaan na defaat benn sortie gannaaw ba mu demee si soirée Sidi Diop, naan ko yow yaay ki ma war a may oto. Ñu gis ni yow def nga ci live di nakarlu jëf jooju le.
Waaw, mais lu ci mën a xew rek, ba lu may njëkkee di wax ne Thiat Seck moom tamit moom fàtte ne kilifa la, parce que Thiat Seck grand frère Wally Seck la, grand frère Sidi Diop la. Te wax dëgg Yàlla showbiz bi kenn jiituwu ko ci. Te it ba fa marqué empreinte am. Woykat la, musicien la, dafa yor yëfu boppam. D'ailleurs sax maa ngi mujjee jokkoo ak moom sànq, mi ngi noonu di waajal jeudi incha Allah rabbi ak jàmm ak salaam, dafa war a dem Nouakchott. Donc Mauritanie fa la war a dem tëgg décembre bi. Après bu jugee foofu day dem Gambie. Kon du n'importe qui, parce que mi ngi génn comme mbokk artiste nii génnee. Amaana nag dafa desee nekk ci loxo yu wóor, parce que loxo yu wóor nekk ci dafa am solo. Ku mel ni Sidi Diop wala ku mel ni Pape Diouf, boo nekkee ci loxo yu mel ni Subatel, loolu loxo yu wóor la. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ba Yàlla xëy na boole kook Subatel, ñoom ñaar ñu liggéey incha Allah rek, parce que loolu rek ko manqué.
D'accord, comme yow tey sëñ Bada, bu ñu la déggee, c'est comme si que ni Thiat Seck fa mu nekk dafa war a jóge ñëw fekk si yeneen label yu mag yi.
Waaw, non, fii Sénégal moom mën naa ne benn label bu mag moo fi am, muy Subatel.
Nga teg loolu fan, sëñ Bada?
Waaw, non, boo amee yeneen nga wax ma. Man de sosaluma kenn, waxaluma kenn. Loo xam nga fii dinañ mën nañ fi wax waxu ne diw mooy sama waykat, kii mooy sama waykat, di tëkkalee kii, di xëccoo, ñiiroo ŋaayoo. Mais wàllum label, un producteur benn la ci Sénégal, muy Maxu Subatel. Label bi du Subatel. Donc artistes yëpp fa doon génne, ba ci Ibro Naaja mii di toj, Subatel la génnee, gis nga ko, maa ngi koy wax sànq. Waaw.
D'accord, mais tey Thiat Seck yéegoon ci chaîne Wally Ballago Seck, nee na moom ñaanul Wally Seck oto. Nee na moom dafa yéeg dong ne nii Wally ngëpp caabi ne ko am. Nee na tey bu fekkente ne am na rek kenn rek koo xamante ne da koo war a may oto, nee na Sidi Diop la.
Wax na dëgg nag, parce que foofu moom juumut.
Juumut.
Waaw, ndax Wally, comme ni ma leen ko waxee rek, moom ay waxam sax bëgguma di ci wax, parce que nee naa leen ba tàyyi koo xamante nii moom bu caméra yi tàkkee, micro yi ñëw, ah, public bi commencé yuuxu, yaa ngi may dégg cagaju sew ji, ah, Wally lu ne dana la ko dig, mën na laa dig ba dig la asamaan. Donc Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Amaana nag dina diggee du ko joxe wala joxewul oto bu baax. Thiat Seck am na yëg-yëgu Sidi Diop jox ko oto, te xam na ne Sidi Diop buy maye oto bu baax lay maye, lu mu la wax dana ko def, parce que Maxu Subatel nga mooy seen DG, te Maxu Subatel xajul ci ay caaxaan. Loolu la demee rek, yaakaar la rek, yaakaaru for, waaw.
Mais sànq yaa ngi koy wax nga ne Thiat Seck artiste bu mag la, dafa war a wóolu boppam. Mais tey tout en état bi nga xam ne, mais tey tout en sachant que ni moom Thiat Seck artiste bu mag la, est-ce que tey war na di dem ay chaîne ay rakkam di leen ñaan ay oto aussi?
Waaw, bien sûr, parce que li mu wax sànq rek, garab ci kaw lay fekkante, te moom artiste la woon, mbër mu mag moo gis mbër mu ndaw moo ko fiy jëlee. Artiste la bu mag, donc c'est normal que artiste yu mag yi fekk si ko tey ba naan tey Thiat Sidi wala Thiat Wally. Donc loolu c'est normal, te it loolu lay ñaan Yàlla. Am na droit nga rakkam buy tëgg mu dem dooleel ko, parce que loolu Ci àdduna la bokk, dem dooleel sa rak, loolu la def rek.
D'accord, yaa ngi naan sànq bëggoo di wax ci Wally Ballago Seck, mais gis nañ sol na fi benn yére gannaaw ba mu tëggee woon concert fii si Parcelles Assainies. Ñu gisaat encore ki nga xamante ne moom mooy Ouzin Keita solaat encore même yére bi. Moom nee na Matar Diop Subatel moo ko jëndal 20 millions. Mais tey est-ce que concurrence bi nekk entre Sidi Diop war na tax Matar di jël ki nga xamante ne moom mooy Ouzin Keita bëgg ko xeexee ak Wally Seck?
Non, non, déedéet, bàyyi leen wax wax ju ñaaw ak wax wax ju bon. Maxu Subatel du moroom Wally Seck bay xeex ak moom. Parce que ki nga xamante ni Wally Seck, chaque jour ma fàttali leen ko Sénégalais yi, bu leen ma laajati loolu. Wally Seck ki ko njëkk a yóbbu Zénith mooy Maxu Subatel. Kon Maxu Subatel du xeex ak moom. Ñoom ñëpp mooy seen patron. Ménageur Wally Seck ak fecckatu Wally Seck, tëggkatu Wally Seck, ñoo ñëpp kër Maxu Subatel lañ daan nekk, di fa añee, di fa reeree. Mu Njaga Oro ak Amady Badiane ak Omaro, ñoom ñëpp ay booyam lañ, këram nañ daan añee di fa reeree. Kon moom du concurrence ak ñoom. C'est normal que kii di Wally Seck moom moo njëkk a taxaw wax doon titre ne ci Bercy bi yére bi mu sol 2 millions lay jar, nangam ak nangam. Donc Sidi Diop solu wut mënut bis bu rafet ak yooyu. Léegi Yàlla mi dara teewul, parce que Yàlla léegi day juger sur le sang. Yére boobu Maxu Subatel dem gis ko fi ñu koy jaayee, matul sax 200 000 francs.
Nga ne matul ñaata?
Matul sax 200 000 francs.
Te Wally jëndee moom bosam ay millions.
Moo Non, du da ngay déggoo li ma la wax, déggoo li ma la wax.
Louis Vuitton.
Man ay waxu Wally laa dul takk. Waxu Wally moo takkuwut. Ñoom seen wax takkuwut, dañoo bëri coow, ñeme nañ biir wi trop. Fi réew mi ñuy jëf dëgg duñ wax. Xoolal Pape Diouf, biir kër Demba Ndiaye yàggul dara, dañ daan jël Wally Seck di ko tëkkaleeg Pape Diouf. Wally Seck tëkkaloo na fa sax Youssou Ndour. Chaque jour ñu naan la Wally Youssou. Dem nañ ba xam ne loolu jàllul, ñu bàyyi, ñu ñëw Wally Pape Diouf, Wally Pape Diouf. Dem nañ ba xam ne loolu jàllul, ñu bàyyi. Xale bii di doog a jug 2017, baayam du waykat, yaayam du waykat. Wally papam waykat la, defaral ko terrain ba mu jekk. Ñëw mu boole kooki taali bi, boole kooki supporter, ne ko demal. Kii di doomu Sénégal bi, xale bi Sidi Diop, majeur gul, amagul sax soxna jabar. Ngir Yàlla yow si nañ ko bàyyi mu dem. Nañ ko bàyyi te bàyyi seen caaxaan ak seen font yi.
Mais gisaat nañu aussi, sëñ Bada, même yére bi nga xamante ne moom la Ouzin Keita soloon, gis nañu Sidi Diop tamit sol ko soirée bi ñu passé. Waaye tamit nit ñi nee nañu côté kii tissu yi nekkuñu benn, parce que nee nañu bosu Sidi Diop ab tailleur moom moo ko ñaw, te bosu Wally, waa Louis Vuitton ñoom ñoo ko jaay.
Man mi sax dinaa ci sol bu soobee Yàlla.
Yow mi sëñ Bada?
Waaw, dinaa ci sol. Waaw.
Xanaa kon da ngeen si peese lu bëri.
Ku ñaan ñàkk boo jëndee am. Loolu la moom Cheikh, moom maam Cheikh wax. Waaw, noonu la demee rek.
Mais tamit concurrence bi tamit, est-ce que dem na ba muy yegg tamit ci ay solo? Waroon na fa yegg. Concurrence.
Mais kan mooy concurrence?
Wally moomul Sidi Diop, Sidi Diop moom moomul Wally.
Non,
léegi nag ñu gis ni Wally Seck yére ba mu summi sol, Sidi Diop utaat encore genre boobu noonu te si kii sol ko.
Non, xanaa ñoom ñooy concurrence, ñoom ñiy àbb waxkat, di àbb fecckat, di àbb tëggkat, ñoom ñooy concurrence. Ñoom ñoo xool seen rak war koo jàppale, war koo dooleel, ñëw di xool ci seen rak li mu yor di ko jël yóbbu. Kon kay ñoo concurrence. Sidi amul seen temps, Sidi amul jot, du wax sax. Maxu Subatel sax du wax. Maxu Subatel mënoo ko dëkk micro ba mu wax. Liggéey boole ak patak organisé. Waaw.
Sëñ Bada, ba tey dañuy des ak waa Subatel. Njàpp mu doon feccal Sidi Diop. Sidi Diop suñu ay naataangoo dékk nañ ko micro, nee na njàpp ba tey ci biir groupe bi foofu la bokk. Mais ñu gis ni fan ñii yëpp ay répétition Sidi Diop, njàpp ñëwul ba ci ñaari soirée mu ngi ni jàll na, kenn gisu njàpp.
Xam nga mbirum njàpp wax naa ci ba taay, dinaa ci waxaat. Xam naa ne njàpp play ba bi mu wax ne gars yi dem nañ te yóbbaale wuñ ko, mu ne ci loolu la mer, loolu du dëgg. Am na ñu bari ñuy wax loolu. Waxtaan na ci ak aada moo xawma. Ma leen di xamal ne Sidi Diop mës ta dem playback di yóbbu kii que ce soit, ba ci Ndeye Ndiaye Banaya mës ta dem playback. Moom moo demoon Côte d'Ivoire ñibbisiwaat. Léegi nga comme booy yi ñoom dañ leen xewal mooy manipuler Wally, dañuy manipuler Wally, mooy que ne ku ci am ak problème da ngay jéem a lijjanti problème biir Subatel. Bu ko defee ñu ne waaw diw dàq nañ ko. Wally comme dafa bëgg yëfu jàmbur, parce que maanduwut, xam nga loolu du maandu, dafa bëgg yëfu jàmbur te yëfu Sidi la gën a bëgg nag li muy bëgg yëfu jàmbur wala ma yëfu Maxu Subatel, parce que dafa xam valeur Maxu Subatel, dafa xam valeur Sidi Diop. Xam na ne Sidi Diop du ànd ak como. Sidi Diop ku mu xas a jaar ci moom, jaar ci Maxu Subatel, li nit ñi bëgg ci yow yëpp dina nekk ci yow. Donc dafa bëgg seen yëf.
Yow loolu nga jàpp.
Noonu la kaa bi de booy xam nañ loolu ci moom, di ko manipuler ci côté boobu. Léegi nga njàpp jotewut ak dara Sidi Diop, jotewut dara Maxu Subatel, parce que avant muy dem ci Wally Seck ci concert bi, biñ ko génnee këram fii Yoff bi mu dëkkoon fii.
Moom
biñ ko génnee këram, bi mu demee ci Maxu Subatel la dem, Maxu Subatel yëkkati caution 3 mois jox ko, te loolu may la, bokkul ak fay. Loolu may la, bokkul ak fay. Kon ci la problème bii doo ko amee. Njaab woo nañ ko, ça fait 3 jours. Ñëwal répétition, du ñëw. Ba fan yii ñëwut, kon jotewut ak dara Sidi Diop, jotewut ak dara Subatel.
D'accord, mais aussi jot nañu suñu benn naataango bi doon def tey live, nee na moom jot na koo woo ba déggante nag moom, nee na njàpp jamono ji dafa feebar. Mais tey sëñ bi, est-ce que tamit nekkul lu ñuy wax tamit loolu, est-ce que bu yàggee du mujjee nekk tamit benn kii si xel?
Njàpp daal feebarul dara, dara feebarul, dara dalu ko. Dem nañu baatare ko 100 000, 1 million, xamu lu mu mën doon. Njàpp suus volé moo ko sonal, maanaam dugg jël appartement nekk fa ak xale yi jigéen, fekk xaalis bu xaalis bi jeexee rek nga gis njàpp lim yor moo jeexagut, bu jeexee rek nga gis ko incha allah.
Sëñ Bada, tey nga teg loolu fan nga ne njàpp suus ko sonal ak volet, mais nga ne feebarul. Yow tey lan nga loolu nga teg ko ci yan anam?
Naa la ànd ba mu yóbbu la ba fa mu koy defee.
Nga ne?
Waaw. Yow man damaa téye réew mi, man damaa jar ragal, je suis très dangereux. Lu ma la wax rek am na.
Kon
Ku ma ne la diw mi nangam mi ngi ci moom rek, bu ko weddee ma teg table ci preuve. Bu xaalis bi jeexee rek nga gis ko, lu sonn toogal xaar, yorol sa socc di socc rek.
Bu xaalis bi jeexee
Bu jeexee rek nga gis ko.
Mais yow tey bi coow li amee nga leen di fréquenté, di ànd ak Maxu Subatel, comme ni nga koy Non, mu nekk
Non, ànduma ak Maxu Subatel de. Ànduma ak Maxu Subatel, man damay topp Maxu Subatel.
Waa d'accord.
Ngir baax baaxam, socialam, mais ànduma ak moom. Ki ngay àndal mooy ki nga gisanteeg moom chaque jour wala ki ngay dem këram.
Ak terangam tamit yem la yem la.
Maxu ay teraangam ñëpp la ko defal. Déggal ma la, Wally Seck seen papa ñoom Faramareen yi la njëkk a jël 2014 yóbbu ko Zénith. Waaw, yóbbu Baaba Maal, yóbbu Pape Diouf. Sidi Diop mi ngi waajal juin bi. Maxu Subatel moom ñëpp ay lekk teraangam parce que moo yaatu, yàllaa ko defal loolu.
Bada, woo nga kii njàpp pour waxal ak moom?
Non, njàpp njàpp sequñu ay wootante, maa tax njàpp sequñu ay wootante.
Te muy sa rek.
Man du ma, non, man du ma wax ak nit ku nekkul nit, nit ku normal du ma wax ak moom. Man nit laay waxal, mais du ma wax ak koo xam ne nekkul nit.
D'accord.
Xamoo teraanga, xamoo lu baax, du ma wax ak yow. Xanaa xamoo ne borom xam-xam dañu résumé lépp. Borom xam-xam yi nee nan mbaam soo ko jëlee jox ko mu lekk ba suur, naan ba màndi, nga sangu ko, bu tëddee day dee, parce que xamul teraanga, xamul loolu. Waaw, moo tax am na ñoo xam ne jarul sonn seen i mbir. Duñ soppeeku. Te nga naa la wax benn affaire de. Kii di Njaapo Ndeye Ndiaye Banaya Omaro, xam nga wax na ko ci benn vidéo pour wane ne dañuy manipuler Wally. Omaro moo taxaw wax ne bu àdduna ñëpp soxlaa, Maxu Subatel soxla, ñëppay ñàkk. Kon bu mu fàtte ne ñoo ñëpp njabootu Maxu Subatel nan, mba njabootu Sidi Diop nan. Parce que ñooñu foofu ñu nekk muy Faramareen googu ñuy wax kër Wally Seck, mënuñoo fexe ba intégré wu ci biir, déedéet, 100% mënta nekk. Toujours ay gan nañuy doon.
Yow loolu nga teg ko fa.
Waaw, mais sa kër ak Wally yaa du benn.
Fu Wally dem.
Waaw, mais Mais du Youssou bi mu génnee lan, ban déclaration la wax?
mu yóbbu ko.
Nee na ñun ñi nga xamante ne ñooy tënk, matuñu sax six personnes xawma.
Waaw, loolu la wax.
Kon jeex na, avertissement la quoi, loolu dafa leer. Il se sent toujours des étrangers, mais ñoom fee mooy seen kër. Ñoom fu mu mën a am, fee mooy seen kër. Kër Sidi Diop, kër Maxu Subatel, foofu nan xam ñoom.
D'accord.
Ay njabootu Subatel nan, bu leen sonn ci coow loolu.
Ok.
Waaw.
Omaro keroog génn na, nee na Sidi Diop dafa war a noppi, nee na parce que moom jamono ji dafa denc ay armam. Nee na waaye fam ko làkkal soriwul. Nee na Sidi Diop bés bu génnaatee moom Omaro dina jël ay armam jëmale ko ci moom.
Waaw, xam nga wax naa la ko sànq. Loolu jërul ñu ciy waxaat parce que ki la yar, teeta la ba nga màgg ba ñëpp xàmme xam la. Muy Sidi Diop di Maxu Subatel, mu ñoom ñëpp muy seen baay. Damay wax la waaja waxoon borom xam-xam bi, sëriñ bi, bi mu ñëwee mu ne ko damay bëre te damay bëgg di daan. Mu ne ko jox ma loo xamante nii dinaa mën di daan. Sëriñ bi ne ko koy bëreel ba koy bëreel rek neel xii. Ku mu taseel rek bu nee xii rek daan la. Ku mu taseel bu nee xii daan la. Ba daan ñëpp ñëw na sëriñ bi léegi man dama daan naa ñëpp. Yow yaa ci des. Sëriñ bi ne ko ah, mu ne ko ah, mu ne ko ay wakon. Bi mu nee xii sëriñ bi ne ko xii xii, ne ko ratt ci suuf. Noonu la demee. Waaw. Léegi nag loolu la rek, bàyyi ak doom la. Omaro sunu doom la, doomu Subatel la. Waaw. Lu mu yaakaar ne yor na ko rek, lam gisut ci Subatel moo ëpp.
Waaw, loolu dong la. Waaw.
Mais tey coowal jooju, est-ce que waroon na dem ba yegg ba tax na Barito tamit génn tontu Omaro ba Omaro nar ko cee plainte?
Waaw, Barito li muy def Omaro moo ko jàngal, parce que Omaro moo fa nekkoon.
Ah, moo ko jàngal defante.
Waaw, Omaro moo fa nekkoon daan jaxase. Xam nga moom du bàyyi. Biir suba teel la nekkoon daan jaxase, daan yàq lu ko ne lu mel ni xetame booy di ko gis di jàng ci loolu. Donc na muñ rek.
Mu muñ daal.
Waaw, parce que yàgg na ko def ay nit, donc bu ko ay rakam tey demee gis ci moom ci loolu di ko def, na muñ rek. Te moom ci loolu ci la dëkk, bàyyiwut.
D'accord.
Waaw.
D'accord. Tey coowal Mbathio Ndiaye ak Bijou Ngoné, coow li audio yi génn, Mbathio génn wax lu ko nakari, ba tey dégguñu Bijou Ngoné yee ci yàbbi lu dul ni Mbathio plainte na Bijou Ngoné. Am ñu génn nag njaalu geste boobu noonu, ndax nee nañu Mbathio amoon na fi ay jamono ba ko benn coow toppee woon fii nii, Bijou Ngoné bokk na si ñu ko njëkk a woo, jàppale ko, defal ko ba tey mu mun a xaj tey si société bi.
Waaw, loolu dëgg la, loolu moom ñëpp teg na seen bët. Mais soxna si, xulóob caga wax naa la ba tàyyi, yoonu kilifa nekku ci.
Wala muy xullum ca tamit, sëñ Bada.
Waaw, non, dama lay wax rek histoire ah, bàyyil noonu mu sedd.
Déet, sëñ Bada, ñëwal. Parce que da nga ne déedéet, xam nga tey li nga wax nii dafa doy waar.
Non, bàyyil noonu. Waaw.
Ndax tey boo nee xulloo caga, ñan ñoo ñooñu? Ñan la?
Yoonu kilifa nekku ci.
Ñan la? Ñan la? Ñan ñooy ñooñu?
Mais dëgg laa wax.
C'est man dama la ne Bijou Ngoné laa la wax. Xam nga ak Mbathio Ndiaye, mais tey boo ma tëbalee tur yooyu indi ma leneen.
Waaw, non, xam nga kaa boobu kaa boobu kaa boobu non, kaa boobu dama ci dul mën a sori, parce que ñoom ñaar ñëpp dañu seq teraanga, yàgg ànd ñoom ñaar, xamante seen biir ba pare, bokki kilifa, seeni kilifa yi nekk ci kaw. Man bi ma commencé dugg ci kaa bi, ñoo ma woo. Ki nga ñi nga xamante ne nii man mënatoo wax ci Bijou Ngoné dara, mënatoo wax ci Mbathio Ndiaye dara lu ñaaw, parce que kilifa woo na ma, wax ma ne ma kii sama doom la, waaye kii sama rakk la.
Ne la nga génn dara. Ok, d'accord. Mais gis nañu aussi ba coow li amee, Am Zozo dala woo.
Waaw. Waaw, non, am Zozo daf ma woo sax, envoyé ma audio.
Waaw, voilà. Léegi tey moom Am Zozo, li jaaxal ñëpp mooy lan moo tax mu jékki-jékki génn dugg si coow li, tout en sachant que moom coow li kenn tudd ko si, te lan moo tax moom tamit mu génn.
Am Zozo am Zozo nëbbatuwul. Non, am Zozo am Zozo.
Génnal ci coowu Mbathio Ndiaye li. Mbathio Ndiaye doomaraam la. Lu mu la wax suba ba ngoon day duul, duulkat la. Moo tooñ Bijou Ngoné. Génnal ci coow lii parce que xam nga lu tax Bijou Ngoné du kuy bàyyi ba pare. Bul fàtte ne yaa ngi nee nga ma yaa ngi ci suuf si, te Bijou Ngoné magam mooy procureur général bi. Génnal ci coow lii. Sama nit nga nag, moo tax ma lay woo di la waxal. Mbathio Ndiaye doomu xaraam la. Lu mu la wax suba ba ngoon day fen. Moo tooñ Bijou Ngoné, moo engagé Bijou Ngoné, Bijou Ngoné bindal ko contrat. Affaire du affaire télé, affaire Bijou Ngoné dafa am entreprise buy décorer. Mbathio Ndiaye ne dafa bëgg Bijou Ngoné indil ko ay table ak ay chaise ak ay bâche. Ñu dem ba ca digg ba jour ba Bijou Ngoné yóbbu fa bagage yi, ba ca jour ba Mbathio Ndiaye xàcce. Mu defal ko publicité, mu war koo fay 750 000. Mbathio Ndiaye indi jox ko 1 250 000, mu dugalal ko ci pour ko comme koo war a fay presque 6 millions, nga jox ko 250 000. Bijou keroog bañ génnee taatu Mbathio yi, moo fat bi Bijou moo fat Mbathio këram une semaine yàlla, fayal ko 3 weeru luyaas, dugalaat ko ci société bi. Pour problème amee, dama laajte ba pare balaa ngaa génn. Gis nga soo bawut sénégalais yi, barki Seydina Mohamed dinañ la sànq. Génnal ci sénégalais yi, bu dara këtt na jonn, te dafa am ñoo xam ne kenn du dugalanteeg ñoom. Coow lii bu la ci kenn waxloo ba nga wax ci. Gis naa nga def ci vidéo Bijou du noonu de, lu leer laa la wax.
Léegi li moo tax ma génn ci coow li nag, parce que moom ni mu ma envoyé la ma ñeneen tamit envoyé.
D'accord. Ok.
Waaw, moo tax ma génn ci, parce que am Zozo tamit sama nit la.
Ku nekk na daal pour nga génn ci coow li daal.
Donc Bijou Ngoné tamit ay nitam samay nit nan.
Dëgg la.
Waaw, Mbathio sama ay nitam samay nit nan. Moo tax ma génn coow li, mais du question de ragal wala dara de, mais samay nit ñoo na ma naaj naa leen.
D'accord. Ñoo la ñaan si njekk daal.
Waaw.
Ok. Yow tamit nga may la ko si njekk.
Ma ko ci njëkk.
D'accord, sëñ Bada.
Waaw.
Dañ laa ñaan si njekk, moo tax nga ne mbir ba dañ ciy maandu, dañ la koy nangul.
Waaw.
Mais tey sa problème ak Dame Sène lan la? Parce que gis nañu def nga vidéo Dal nga ci kawam ba di ko tëkkale ak ki nga xamante ne moom mooy Papa Ndiaye Coppet, ne ko kooku moom moo ko gën.
Gis nga, bu leen ma di laaj ci vaurien, un vaurien di nekk di débat ci moom da lay tardé, da lay soral. Ki nga xamante nii bi mu fi nekkee ay ak ay moroomam prouvé ba léegi nii tey ay moroomam di toj, moom mu jël carrière am yëpp jaay ko, ah, sànq boppam, sànq ñi mu doon àndal. Kooku bu ma laaj ci ñu moom. Waaw, bi mu tukkee, au lieu mu indi dara, indiwul dara lu conteneur wax la fi indi ak critiquer. Kooku ma laaj ci moom, ñun dañuy liggéey. Xajuñu ci ay yii quoi, détails yi quoi.
Non, mais xam nga tey sëñ Bada, boo génnee dal ci kawam, yëkkati ay kàddu yu ñaaw teg ko ci moom, te moom ba muy wax wax na, mais tudd la, tuddul keneen, moom dafa joxe moom propre xalaatam. Mais tey yow lan moo la métti ci loolu noonu moom?
Maxu suba teel, maxu suba teel, ku ko laal laal ma.
Mais tamit est-ce que
Te moom du nawle maxu suba teel, du sama nawle.
Moom du sa nawle yow.
Non, sequma ko ak moom. Man du ma cuub sama drapeau, soxna si, man du ma jaay sama drapeau bar billaahi. Non, loolu du xalaatuma ko, du ma ko def. Daa fi nekk waykat ba ñëpp xam ma ci waykat taasu. Moom may ma xaalis, may ma billet avion, may dem di tukki di jaay sama drapeau, du ma ko def. Pour lan? Damay ñëw dëggal sama bopp, damay nangu xatkoor bi day tàng. Waaw, ñii ne ma da ngay dem, ñi naan ma doo dem, may dem. Mais yii nii du ma ko def, affaire bullshit yi. Ba pare ñëw toog fi yor sa micro, alors fekk benn grand frère boo xam ne sa baay la, yaa may dégg, maxu suba teel baayam la, di bàyyi baayam, daan ko jox muy lekk, muy naan, muy sol ay yére, daan faj ay soxla, mu koy wayaan. Tey mu bëgg a daw peloton ci ginnaaw waali, yaa may dégg, fa bëgg fa place tax muy toog di duul ak rasaam yooyu, génn gémmiñam gu kanamam gu wow googu di mel ni xooxu sump bu màcc. Ah, kooku waaye kooku bu mu ñu sonal waaye na may boppam jàmm. Ah, ñu fonto waaye.
Mais D'accord, seetlu nañ ni à chaque fois ku génn wax ci maxu wala ku laal waa Subatel da ngay génnee say griffe.
bëgg place jarul yenn yi.
Lan la?
Sunu people au ma temps dama xaw a jàpp, xam nga heure bi may xaw a dab quoi, dafa am leneen lu may dem lijjanti ji nii, nan bàyyi beneen yoon. Fi mu toll nii mooy loolu, mi ngi baax. Waaw, mi ngi baax, mi ngi baax. Non, maa ngi tàggatu, maa ngi leen di sant bu baax a baax, di nuyu ñëpp, di sant sama waa kër, di sant waa koñ bi, waa Sénégal, waa diaspora bi. Waaw, waa diaspora bi, surtout waa diaspora bi, ndeysaan sama gars yi, ay papito xaritu yaayam, xam nga ñooñu ñëpp, Chicago, Momo Sérine Zou, xaritu Bos Baara. Waaw, sama gars yi, ay Zara Sirifa, Aziz Pata, ay Fernando, sama nit ñu baax, mënu moo doon lim du ma fi jógee, billaahi. Waaw, maa ngi leen sant. Merci waay.
Voilà, cher ami internet, tey nag ñu seetlu ki nga xamante ne moom mooy sëñ Bada Kéemaan. Gis ngeen révélation yi nga xamante ne ni def na ko, ñu waxtaanee tamit lépp rek loo xamante ne actualité la woon, people bàyyeekoo fii si suñum réew. Di jaajëfal ki nga xamante ne moom mooy sama caméraman bu ñaawal bi, Thiandoum. Nee naa leen saa bu yàngee rek moom moo fi jaar. Di nuyu nag parcelle 1 ba 26, bàyyi ma fenn, di jaajëfal sama yaay, di nuyu képp rek koo xamante ne ni yaa ñu safoo di ñu bàyyi xel. Continuer leen di abonné ak partager. D'ici là, portez-vous bien, ba demee incha Allah ak beneen invité.